Ay ci jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf Serigne Maysa Mbaye ci digital bi, jërë ngeen jëf Ablaye Diop ci technique bi, waaye réalisation Layphonique. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di bég ci sama ñaari gaañ ñi, Diagne ak Ndiaye. Maa ngi kontaane internautes yi ak auditeurs yi. Ndiaye, sa jàllaabi rafet na, tarkalla, yiiw nga, yaa ngi ñu wan ni yaa ngi ci weeru ko, tarkalla, yal na sa jàmm yàgg. Diagne mel ni ku jóge armée, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bi bu baax, Ababacar. Te xam nga li gën a neex ci jàllaa bi, li tax ma koy sol ak fierté, mooy made in Sénégal.
Fii dañ ko ñëwee.
Waaw.
Ku ñëw li?
Daam.
Daam man.
Men.
Daam man la.
Benn boy la bu nekk ci ruq yi boo xam ne, Ababacar, kooku il faut que waa réew mi xam ko.
Lii ngi mel ni lu kii ñëw de, Ousseyni.
Men mi.
Mooy ki ne Dubaay.
Ay, xam nga ñun li tax ñun suñuy jàllaa bi ñu war koo boole suñuy xaftaan di ko ñawlu suñu bopp, mooy Sénégal dafa am tissu bu fiy dox.
Dëgg la.
Nga doo dem Dubaay rek gàddu ca nilon ba indi. Dafa am ñawin wu ñuy solo. Suñuy tubéy warta gàtt.
Déedéet, déedéet.
Suñuy yére dafa war a jot. Te boo demee Dubaay ak Qatar ak xeet yooyu indi fii, ñoom la ñuy sol ngay sol. Mais boo demee ci daam mu ñawal ma, jox la numéro bi.
Jox ma numéro daam.
Waaw, d'accord.
Jox ma numéro daam ba pare. Daam bu la ñëwalee, yaakaar naa day ñëw jàllaabe ak tubéy.
Mi ngi ne.
Te lu ci bari ci Dubaay mooy duñ la jox tubéy.
Ma ngi wala tubéy day gàtt.
Jàllaabe rek lañ la jox nga dem.
Wala tubéy day gàtt.
Mbaa ñu jox la jàllaabe kese nga dem.
Fii ba koor gi di jeex daal, incha Allah. Jàllaa bi boo gis ma toilettoo ko rek.
Daama.
Daama ko ñëw.
Eh waay sam.
Tubarkal, tubarkal.
Am na solo, Jaañ.
Tubarkal, tubarkal. Di leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa réew mi.
Ah Wii ma mayu ma ko de, dama koo jënd.
Yaa war a seeti daam.
Dañu naan habillé par déedéet, dama koo jënd.
Waaye mi baax na ba tey rek, ay xale yu nekk ci réew mi am jom di liggéey, ngay yokk leen doole, loolu am na solo, loolu am na solo.
Tubarkal.
Jaañ Noo def?
Ñu ngi lay ziar.
Tubarkal, tubarkal. Maa ngi toog rek. Man li ma jaaxal nag tey moom, ma paree journal bi léegi maa ngi ci quatrième gi toog. Man te xaw ma loolu ma jaaxal. Man maa ngi taxaw naa fi di ma ne man seet naa ba ma génnee ci journal Assane Gueye ba léegi wàccu ma quatrième, maa ngi fi toog.
Mais man bi ma yéegee fii laa la fekk nga taxaw.
Loolu moo ma jaaxal man.
Ablaye Diop fii laa ko fekk mu toog.
Liggéey bàyyi soog a jàpp.
Ñuyuma ci kenn.
Te man dama doon pare rek daw troisième toog ci ruq ba.
Noonu la ma ko sëriñ bi waxee woon. Nee na Jaañ dem gi muy dem mën naa koo doot.
Mu toog.
Waaw.
Na ko dëgg.
Quatrième bi ma toog ni jaaxal na ma trop.
Yow xoolal.
Waaye tamit.
Suba cinquième nga jëm.
Soo da ngay yéeg.
Doy na waar de. Maa ngi nuyu waa àjjana.
Dem gi ngay dem laa bëgg nga bàyyi ko.
Doy na waar daal, doy na waar daal. Mais
Jaay li partenaires yi wax.
Ñi ngi fi, Ababacar, ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoom partenaires yi, di leen ñaanal jàmm, di leen gërëm. Tom tàmbalee ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñooy ñi indi ci réew mi gamme bu am solo bi nga xam ne moo di vite fait. Bu kër neexee, vite fait moo fa jaar. Lu ngeen di soxla ci gamme bi mën ngeen ko am. Gamme bi fu ne mën ngeen ko am ci réew mi, muy ci marché yi, muy ci boutique yi nekk ci koñ yi. Daf mel ne yooyu dañoo tàmbalee dellu si waat. Dem leen wuti cuuraay bant vite fait, wala ngeen wuti insecticide pompe vite fait. Ngelaw lekk koor gi nga xamante ne ji tuñ yi day faral di weex, wuti leen lipolèvre vite fait. Am na yeneen yu nekk ci gamme bi, ngeen mën koo am ci 77 806 15 19, 77 555 11 11, wala ngeen dem HLM Raay bi. Gamme bi nag moom, marché bu ngeen dugg da ngeen ko fa mën a fekk. Ñu jaajëfal également waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen wax ne ñoo ngi leen di xaar ci weeru koor ak promotion yu am solo. Promo Ramadan la Optique Vision Plus Sénégal indil waa Sénégal ci lunette yi ci boutique yi nekk ci réew mi yépp. Ñu jaajëfal téléphone portable Evans Hello 6, Hello 5, mais S3 bi lëmbi réew mi jamono ji, di loo xamante ne ji képp ku bëgg a jox nit suukaru koor mu bég ci lool, demal jëndi téléphone portable Evans jox ko, dana la gërëm ba koor gi dellu siwaat. Gamme Doudoune nga xam ne dafa am lait de bébé, am savon lavant, am gel, am poudre, di gamme bu complète, baax lool ci bébé yi. Ñu leen di jaajëfal, ñi ñooy partenaire yi ñuy gunge ci xalaas, Ababacar.
Boo xamul alas ah.
Démb dégg ngeen yaayu neen.
Mooy kan?
Jabari Basiru.
Diagne doo génn ci famille boobu.
Daa génn dem ci kii bi.
Pouponnière Bi.
Gis naa ko mu dem ci pouponnière bi.
Man dama leen ñuy topp dem.
Génn dem ci pouponnière bi.
Man yooyu baax na.
Ah Waaw.
Waaw, lu mu wax?
Dem na, def na fa ay action, loolu moo baax.
Macha Allah, macha Allah.
May na leen ay yëf.
C'est bien.
Ba pare woo nañu ñu jàppale leen, loolu ne xaar si ñoom.
Ah, moom moo ci yaayu nene.
Moom moo am ne bu yàggul dara.
Moom ab sa mooy.
Moo jur yaayu Ousmane Sonko. Moo ab sa moom moo jur yaayu Ousmane Sonko, moo dem ca pouponnière ba ca Mbour.
Keneen ki mooy kan?
Keneen ki mooy kii.
Mari Xoon.
Mari Xoon.
Mari Xoon.
Mais moom it keroog gis naa ko.
Mari Xoon.
Ca Njagañaaw su ma juumul. Mu def fa lu rafet.
Ah, macha Allah.
Loolooy dëgg.
Macha Allah.
Gis naa fa ay camions yu mu fa wàccee.
Ok.
Ak dundu.
Loolu la ñuy xaar.
Ak matériel médical.
Loolu la ñuy xaar.
Voilà, et puis xam nga problème bi mooy mu tàmbalee Njagañaaw, c'est tout à fait normal.
Bay sewew tànk.
Parce que ñoom foofu la ñu
Bay say um.
Ok.
Am déet. Waaye nañu fexe mu law nag. Dégg nga.
Ñu ngi xaar daal seen fondation yi ñoom tey, yaakaar naa day gën a yaatu.
Lool la.
Parce que du benn femme.
Bu leen neexee.
Ñaari femme la.
Bu leen
Fondation des femmes du président la ñuy wax.
Bu leen neexee bu ñu sax fondation, dañuy def ay action rek.
Sax
Am na solo.
Waaw, c'est important.
Bu Xalaas Express amul rek, nan dem Colobane.
Colobane mel na foofu nga bëgg ñu dem fa.
Lan moo fa xew? Waaw.
Kii de benn maire la boo xamante ne fa am lu ñu def sëtam. Sët bi daa demoon Colobane di ñibbi dugg ci.
Waaye Ndiaye ray ma waaye.
Nga naan sët bi dafa demoon Colobane, pour man da nga naan ginaaram nen fa dee. Ma nga naan sët bi dellu, wallahi azim. Waaye man sama xel mi lu tax ay foo nekk ci foo. Bi nga nee sët bi daa demoon Colobane, ah aw naa bu yàgg naan ginaaram nen fa dee saay. Ndeke yow lii problème la. Baal ma, baal ma. Gis nga way moo tax way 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 way.
Aba li nga way dafa yàgg sax
nag. Ñoom naan bi sët bi demee Colobane.
Est-ce que Aba li nga way moo lii ma nga way moo yàgg yow.
Mère bi sët bi daa demoon Colobane rek ma bëgg aw naan ginaaram nen fa dee saay. May xaar Jaañ naan mu dellu Colobane, ma ni waat ginaaram nen fa dee saay. Muy wax ak ñoom, di wax ak ñoom, di wax ak ñoom. Bàyyi ganaar na ko noppil, dinaa wax ak ñoom. Kuy aaye bu ta lamp doo ci wuyu ko jigéen du tey eqe eqe.
Ay Ababacar.
Laa ilaaha.
Ma yeggale aw.
Ba ngay xamul loo ci teg laa xamul ba.
Babacar, déglul maire bi.
Waaw, dafa am mbir mu ma dal nag démb. Waaw, sama sët dafa demoon démb Colobane jënd ci ay yére. Bi mu demee jënd yére ba pare, après muy dugg dem di dugg ci teer bi, ci lañ ko tafu. Léegi moom bi mu yëgsee la constaté ne jël nañ téléphone iPhone am. Mu daal di ma koy expliquer. Léegi ñu bàyyi noonu, woote wuñ ci sax nag. Ma toog ba ñu ndogu ba pare, am ñu ma woo ne ma ñun la waa LG Mbaaw, dafa am xale yu ñu jàpp léegi, dañoo bëggoon nga jox ñu borom téléphone bi. Ñu ne ma yaa moom téléphone bi? Ma ne moom ma téléphone bi de, sama sët moo ko moom. Dañoo sàcc téléphone am ci bëccëg gi bi mu demee Colobane di jënd ji yére. Léegi nag ñoom ñu daal ne ma borom téléphone bi nañu woo. Léegi borom téléphone bi daal di leen woo pour moom ba tey waa LG yi la. Léegi nag ñoom ñu daal ne ko jox ñu code bi. Moom it mu daal dem jox leen code bi, comme xale la, elle a que 20 ans. Waaw, bi mu leen joxee code bi nag rek si lañu raccroché. Boobu ba léegi soo wootee sax si numéro bi dootoo leen jot. Man nag li ma jaaxal mooy ni ñu def ñoom ba xam sama numéro ba woo ma. Li tax ñu ne ñoom ñooy waa LG yi Mbaaw te duñu waa LG yi Mbaaw, loolu moo ma jaaxal ba léegi. Ndeke sàcc yi ci boppam ñooy def loolu. Comme def nañ ma ko, bëgg moom ñu def ko keneen. Waaw, ma bëgg ñépp bàyyi ci xel, bu ñu sàccee sa téléphone ne la jox ñu code bi, du waa LG yi Mbaaw, du benn brigade. Ñoom woyu yi ñooy def loolu, na si ñépp bàyyi xel.
Def na lu rafet. Xam nga mën, waaw, mënoon naa dund li muy dund, mu metti ko.
Mu toog
mu yemale ko fa. Mais terewul, xam nga li ma gën a neex ci Sénégal, et puis Yàlla na wéy, mooy ñaari lu waay dund boo ci xalaatee Yàlla ba pare.
Da ngay wax.
157 17.
Sant Yàlla.
Maanaam boo ci xalaatee ak loo mën di dund, boo ko wékkee ci loxo Yàlla sunu borom ba pare. Li nga wax mooy naa woote xalaas mu jàll RFM.
Mu bañ a dal keneen.
Nit ñi xam ko.
Nit ñi xam.
Wala ñu jàppale ma ci. Donc loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax.
Waaye sàcc yi de ñi ngi def, ñi ngi tooñ ñu mën affaire.
Ñan ci?
Waa LG yi Mbaaw.
Buñ jógee ci ñoom de léegi mu jeex moom.
Yii Njaay na ci ma jàppee Mbaaw gendarmerie, ma dem foofu di war a fay contravention 3000, mooy yore 10 000. Waa ji ne ma aw ma wecc, ma bàyyi ma wuti ko. Te xam nga fa nu nekk ñoom Mbaaw, da ngay dox ba ca marché ba.
Soog am wecc.
Moom ma taal sama oto man arrière ba ca marché ba, wut weccit, indi ko ay 300 jox ko par benn téeméer ba mu mat 3000. Ma ne ko jox ma sama permis ma dem. Ma waaj ma ne ko jox ma rek ma dem. Yéen seen ay mbir moom dama si dégg ju doy rek.
Amuñu caaxaan de.
Da lay boole xaj yi.
Dëgg la de. LG Mbao am na ay xaj.
Ak Moustapha Gueye.
Mais
LG Mbao am na ay xaj.
Seen mbubb yooyu la lay sol pare jël xaj yi bàyyi ko bala xaj yi. Xaj yi la mal
mat.
Waaw.
Lay lay la.
Wuy ma, maa ngi leen doon dox fii keroog benn histoire bu doy waar boo xam ne nduy baana ko fi indi. Mooy waa ji nga xam ne day sëriñ sëriñ lu.
Waaw.
Day dëkk ci koñ bi.
Waaw.
Ñëw am lu mu suul sa buntu kër. Woo la ne la damay wérd nii, mais su ma paree dinaa la wax, mais am na lu ñu suul sa buntu kër loo xam ne boo ko sulliwul sa àdduna dina yàqu. Nga dem sulli ko, gis ne suul nañ ko.
am na lu ñu fa suul.
Ndekete moom moo ko fa suul. Ki mu dajal nii da koo def ba pare ne ko léegi nag say mbir pour mu sotti faaw nga dimbale ku bëgg a tukki. Mu ne ko nu may xamee ku bëgg a tukki? Mu ne ko boo xëyee suba kii njëkk a ñëw sa place am na yéene tukki, du ko wax, mais boo ko laajee dina la wax. Waa ji versé ci tukki bi ba versé ci lu mat 3 millions pour waa ji tukki. Pour Te moom moo ñëwal boppam jël si sarax bi également.
te moom moo ñëwal boppam. Eh waay Samba.
Moom mooy dajeeg jabaru jàmbur ne ko sa buntu kër am na lu ñu fa suul, ki ko suul daf la ko bëgg a yaa doo laa bëgg a tas sa sëy, pour mu dañ nii ak nii ak nii ngay def.
Déedéet, toj ko nii ak nii mooy la.
Mooy maanaam da ngay boole maniwu góor ak bu jigéen, boole kook ndoxu géej sangoo.
Te mànniwu góor bi.
Voilà, boo ko nee fu may jëlee ku góor, mu ne la boo xëyee jour sàngam, heure sàngam, dana am koo dajeel.
Jox ko ko.
Jox ko.
Eh waay Samba.
Ngeen baani.
Moom mooy taxaw foofu heure booba.
Eh waay ndaw.
Nag moom Te nag moom am na position nag moom.
Moom mooy centré, mooy moo ko mu dugg.
Kii mën Casa de Papel.
Waaw, te nag moom am na poids, kii yemoon Casa de Papel nag, te am na position. Te moom fi mu lay yóbbu fa nga jëm, boo ñëwee fa nga koy fekk mu taxaw. Loolu lañ naan centre à retrait.
Mooy centré. mooy
Boo tegee sa tànk mu dugg, bu dalee sa kaw dugg, boo dalee sa kaw mu dugg. Bu ko défenseur bi laalee sax mu nekk but contre son camp. Dañuy déglu wala?
Déglu.
Sama benn xarit, dama ne ko dama bëgg ko ma ñaanal quoi. Mu ne ma am na koo xamante ni am naa numéro am, def ay ñaan. Xaaral ma jox la numéro am. Moom sax ki ma jox numéro bi moom dañ ko trompé. Parce que waa ji dafa am benn indicateur boo xamante ni dafa nekk ci village bi, moom moo koy utal ay client. Maanaam moom mooy jël numéro am di ko jox nit ñi, naan leen kii dafa mën a ñaan, di ko boole nit ñi, ndek te xamul dara. Du coup bu la bëggee arnaquer, daf naan la demal sa buntu kër, daf naan instant yi dama yor course, mais su ma paree dinaa la woo. Tegee course gi nag, danaan la sa buntu kër am na lu ñu fa suul, dindi ko ba pare ma doo ko wax ak yow. Moom si boppam moo ko fay suul.
Moom foo sëriñ bi moo ko fay suul.
Waaw, moom foo sëriñ bi.
Mais nu muy def ba xam sa kër?
Il habite avec nous dans le village. Suñu dëkkandoo la. Mbub mi nga sol sax mën na la ko wax.
Est-ce que du dafa am ku leen di jaay?
Jeex na. Ndekete indicateur bi ñoo koy woo ni ko Xalifa Mbow romb na ma tey, sol na mbub mu weex wala tubéy ju xonq wala kii. Moom bu la woowee ci loolu lay jaar. Man uniquement bi ma defee noonu rek, dama ni ah waaye kii ponkal la de, kii ponkal la de, kii de li ma sol sax wax na ma ko. Sëriñ bu aaye ngi nii, ndekete moom gis nañu. Waaw, léegi nag soo ko woowee day naj baat bi. Waaw mbokk mi, bismillahi rahmaani rahim.
Wan tur la lay wax?
Baro.
Baro.
Bu dee sëriñ baro lay, ba turu baro lay wax. Xool naa say mbir, waaye li ma gis mooy man ni ma arnaqué daf ni ma il faut nga wut koo xamante ni day tukki. Waaw, boo génnee sa place koo njëkk a gis rek fexeel ba kooku tukki.
Ah.
Waaw, boo génnee sa place ki nga njëkk a daje rek. Kooku na tukki, kooku na tukki, kooku bu tukkee rek say mbir tàkk na, jeex na. Léegi nag moom mooy ñëw nag si place bi nag, moom mi la wax loolu, moom mooy ñëw jaar ci sa place nag.
Waaw.
Nga ne ko sëñ bi baal ma waaye bu yow bëgguloo tukki, mu ne la waaw bëgg na maa tukki kay, bëgg naa ko ma jàppale ak yooyu affaire yooyu.
Waaw, kon moom da laa woo wax la loolu ba pare ñëw sa place.
Voilà, daf lay woo, maanaam moom moo lay woo génne looloo sarax bi ba pare moom mooy ñëw jël si sarax bi. Ay Sénégal gi yëpp la dóor, Sénégal gi yëpp la dóor, Sénégal gi yëpp la dóor.
Léegi yow bi mu ne la bëgg na tukki, ngeen noo def ak moom?
Après ma ne ko frais bi lépp lan lay demee, ñu calculer muy 3 millions.
Waaw.
Ma wéef ko 1 million 500. Heureusement dama ko wéef, jox ma ko liquide. Moo tax ma am traçabilité. Defaat ko Orange Money 1 million 500. Bu ñu demee ba ci biir mun ma des na benn sarax boo xamante ni da nga war a jël 1 million suul ko si benn bàmmeel. Mais man comme dugg naa ci affaire mënatuma reculer, ma ne ko waaw loolu moom doy na waar de. Mu ni ma sëñ bi defal li ma la wax, yow sëñ bi tàkk na jeex na, dinañ la dégg. Ma dem suul ko si bàmmeel. Ndekete moom mi ngi ci sëg yi di ma yër.
Moom mi leen di demal suul à 1 million yi ci bàmmeel bi.
Mi ngi lay xool.
Moom dem na ci armeel ya di la xaar.
Di la xaar, wax na ma almeer bi ni ma xalxuus nga koy suul.
Xalxuus.
Waaw, mooy armeer Tiwaawan yu mag yi.
Léegi yow nga dem ba xalxuus.
Di ko fa suul, ndekete moom mi ngi lay gis. Soo ko wanee ginnaaw moom mu sulli ko yóbbu.
Yow way ndaw.
Léegi mu am 2 jours ma woo ko, man ko waaw yow la nga suulal sa bàmmeel ba loolu dina yàqu de. Mun ma suuf lekk na ko, suuf lekk na ko.
Yow demaatoo fa vérifier?
Non, demaatuma fa, mais moom bi ma ko woowee daf ni ma suuf lekk na ko.
Ah.
Mun ma suuf lekk na ko.
Tukki bi est-ce que dem na?
Tukki bi demul fenn. Du ko demul fenn. Après nag man si laa commencé nag sama xel commencé, ma commencé di ñaaw njort.
Ah.
Mun ma suuf lekk na ko. Suuf après si lañ ma benn waay woo ni ma yow da ngaa xam diw. Ma ne ko waaw, kooku daf may ñaanal, kooku dafa aay de. Munu ma xamul dara. Ma ne ko nga ni ma, munu ma xam nga buur géwël. Ma ne ko waaw, buur géwël man moom laa joxoon sama sarax. Mu ne ma mooy baro mooy. Ma ne ko ah, mu ne ma c'est la même personne.
Fekk yow buur géwél mi miin nga ko bu baax.
Moo c'est un ami. Sama ngénte moo defar décoration bi, sama ngénte ñëw na.
Moom buur géwél.
Waaw, moom buur géwél mi ma arnaqué nii, sama ngénte ñëw na.
Ba pare mooy baro tamit.
Mooy baro sëriñ bi tamit.
Est-ce que gisante ngeen?
Sëriñ bi.
Waaw.
Sëriñ bi doo ko teg ba téléphone rek ngay wax ak moom, mais moom buur géwél lépp lu ñuy récupérer moom mooy ñëw. Non, affaire bu doy waar.
Dégg naa tamit am na ay jigéen yoo xam ne def na leen lu doy waar.
Ay jigéen ñoo xamante ni danaan la yow sa sëy bi dans 3 mois day tas. Waaw, ni ko nag soo ma weddee suba 10 heures sa buntu kër am na lu ñu fa suul, na nga ko dindi. Boo ñëwee 10 heures nga daal di gas gis fa ay nen ak ay xaate ni wuy sama ndey.
Sëriñ ba la ma waxoon dëgg na. Ndekete moom moo ko fay suul ci guddi gi. Lépp pour nga gëm ko rek.
Daat lay am.
Daal lay am ni la nag sëy bi dans 3 mois dina tas. Waaw, léegi nag da ngay wut ma niiwu góor ak ma niiwu jigéen.
Waaw.
Nga boole ko ndoxu géej daat koy sangoo. Boo xëy suba koo giseel rek na nga fexe ba sëy ak moom.
Koo dajal rek.
Fexeel ba sëy ak moom nga am ca moom dara. Moom mooy jaar sa buntu kër. Bu fa jaaree nga jël numéro am ni ko bu guddee nag fi ñëw.
Waaw, loolu yomb na di.
Ah, noonu la lay arnaqué. Fekk déggoo la wax moom war na la ay liggéey yoo xam su li nga ko sa biir kër. Yow da nga naan kon sama sëy dans 3 mois dina tas. Da ngay obligé def loolu pour sëy bi bañ a tas.
Après nga dem daal di dóor.
Mu dem fanaani day fanaani ji kay. Waaye kii yàq na tund bi yëpp.
Léegi ana jigéen ñi muy def lool, ñi mu def lool?
Non, ñooñu xam nga affaire bi tamit dafa am sutura parce que am na loo xam boo ko waxee kër yu bëri mooy dina yëngu. Kër yu bëri dina yëngu.
Kon am na jigéen ñu bari ñoo xam ne saa yi jaar na seen kaw.
Y a beaucoup de victimes, y a beaucoup de victimes, y a beaucoup de victimes, y a beaucoup de victimes.
Mais For naa ci bëy sax kat yi am na ku ci ëmb.
Bëri na.
Ah.
Bëri na, bëri na ñu si ëmbal bëri na.
Ay jabaru jàmbur.
Ay jabaru jàmbur lay fanaanoo.
Te jëkkër ji du xamul ni sama jabar jabaram ji moom moo ko ëmbal.
Ah, du ci xam dara, du ci xam dara.
Day ngénte rek ndeke doomi buur géwël la.
Waaw, moo tax.
Ay xalaas waay. Kon day ngénte rek xam ni ndekete yoo doomi buur géwël lay ngénte nii.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Waa léegi naka ngeen ko naxe ba jàpp ko?
Commandant de la gendarmerie de Tivaouane moom moo ko localisé.
Ba jàpp ko.
Ba jàpp ko, ñu ngi ko jàppee Ngaay Mexe.
Ok.
Waaw, Ngaay lañ ko jàppee, foofu la dem jël fa benn hôtel tëdd ci ab néegam di xawaan.
Waaw, man de inspecteur laa xam, man xaw ma monsieur le maire.
Waaw, baan tubarkal.
Waaw, te gisaat naa inspecteur.
To du bàyyi. Ndox du bàyyi yoonam.
Ni muy jàppee ci xalaas sax.
Dëgg la.
Depuis ba mu nekkee maire ba léegi nag.
Tubaar fakal.
Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ni muy jàppee sax.
Ndoy baan.
Mais man da ngay dindi sama voix, ma ne ko voix bi du dañ de.
Ca la bokk.
Yaa ko laaj, noonu lañ koy tegee.
Ndeysaan.
Empreinte la, mënul dañ, mënul dañ.
Waaw, mi ngi noonu.
Borom Sébi Xotaan.
Cey waa ji.
Sébi Xotaan wala Bambilor?
Sébi Xotaan.
Ma ne ko
Sébi la.
Sébi la.
Fan?
Ndoy fa la takkee jabar.
Ban fa mu takkee jabar.
Waaw.
Ndoy are Sébi Xotaan la, are Ndoy baan.
Waaw.
I may jaar foofu su ma jógee Ndar.
Man daal li ma mën a waat ci baan mooy meeru Pire Pire.
Yow loolu moom ko.
Loolu moom mën naa ko waat moom.
Mais waa ji Li est-ce que mën na ko jox équipe nationale?
Mën naa ko kitaabu moom. Kii mooy Baro.
Xanaa bu génnee kaso.
Parce que Baro mi stratège la.
Xanaa bu génnee kaso ki jàpp nañ ko.
Dañ ko jàpp.
Ah, gendarmerie wax naa la sànq, maa ngi wax gendarmerie.
Waaye demal ca bàmmeel ba nga suul fa 1 million moom sax ay koo koy jox. Suuf lekk na ko.
nga Nga ba pare da lay surveiller.
Ak fi réew mi toll.
Dina localiser nga suul mu dem sulli.
Suuf lekk na ko.
Li ma leen di wax mooy ku ñu joxati liggéey ne la def ko ci armeel bi bañal.
Bañal kay.
Ak liggéey buñ la mën di jox ne la ci armeel nga koy suul, bañal.
Woy yow.
Bañal.
Bañal de.
Bañal.
Keroog dem naa ci cimetière bi, waa ji muy balaa ñuy def ñaan na ku ne xool ki nu suul léegi. Gars yi di tekk, mu ne ku nekk ci ñun ñii lu mbooloo mi bëri bëri ku ne am nga sa place fii.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ku ne ni ñu defee jag-jag jee indi bàll nii, ku ne dinañ la jagar jagar jee indi la fii.
Dëgg la de.
Kon misaal mi jarut, xutba bi jarut sori. Ne ku ne xool lu ñu def bàll te waajal sa bopp te dinañ la ko def.
Dëgg la de.
Léegi yow ngay dund ci sa ay nen ak ki xaatim dem ci bàmmeelu bàyyi jàmbur wala yaayi jàmbur waxi ko.
Ngir alalu àdduna rek.
Alalu àdduna wala yàq nit.
Wala yàq nit.
Waaye yooyu ñi qu'est-ce qui la.
Billaay. Jaay.
Baax na daal.
Ñu jeexale bi ba tey ci bagage laay yi.
Ki bagage laay mi ngi bëgg doy waar nag.
Non, dafa yéeme.
Laay muy bëgg bari ay bagage de.
Bëgg bagage trop, mi mel na tama lawbe. Waaw, tama ko bu mu ngi dagg. Foo tëgg mus génnee mbalax. Ayo.
Nga romb tam, nga romb ci mbedd xale yi naan la waaye yow Njaay ana bagage laay yi. Te ngaa indi bagage laay yi di.
Waaw, léegi élément laay yi bokk.
Élément laay.
Élément laay.
Xoolal.
Waaw.
Kii benn femme la boo xam ne dafa amoon jëkkër, def 15 ans de mariage, après divorcé. Am benn waay bu ko teg soog teg ko pression pour takk ko ba takk ko.
Mu deuxième mari.
Muy deuxième mariage. Su ma juumul, bi mu ko doxaanee, bi mu ko proposé takk ak bi mu ko takk, c'est à moins d'une semaine.
Oh.
Loolu accéléré nañ ko de.
Da ko Macky Sall.
Ay la.
Da ko fast track. Macky mooy ne fast track ci réew mi.
Yaa ngi dégg. Bi mu sëysee, 2 jours après, moom xale bu jigéen bii di wax meilleure copine am am décès.
Waaw.
Dëj.
Waaw, mu jaale ko ba pare jël numéro am jox jëkkër ji ne ko comme mbokkam dafa gaañu, rafetalal woo ko nga jaale ko.
Nga jaale ko.
Ca jaale boobu la jaaraale doxaan ko.
Passe décisive la ko def. Mbëkk muy dugg la.
Ba femme bi tas na.
Kin takkoon bees.
Waaw.
Tas na.
Waaw.
Après?
Nekk ci coono, nekk Dakar gii, Di déglu ko.
J'ai 30 ans, mais ci jafe-jafe rek laa dëkk. Amoon naa jëkkër, ñu def 15 ans, ma divorcé. 3 mois et demi jeex, sixième mois am ku ñëw. Mu ñëw rek mu pressé, mu def pression: ñëwal ma takk la, ñëwal ma takk la. Sama xamel ak moom ak suñuy takk, samedi laa ko xamee, dimanche mu ñëw ñu takk ma. 8 jours laa ko xam, neuvième jour bi mu ñëw ñu takk ma. Ñëwul ak benn mbokkam nag aussi, xaw ma benn mbokkam. Mu takk ma dimanche, mu ñibbi. Lundi, mardi, sama meilleure copine mu am décès. Ñëwoon na ci takk bi, sama meilleure copine la. Mu am décès, ma jël numéro am, ma yónni sama jëkkër, ma ne ko jaalil ki sama meilleur ami la, daa am décès.
Sëy fu ko Yàlla tudd lay am, dëgg la. Mais nañu jël temps xam tuuti ci ki ñuy dugg.
Labatante tuuti.
Voilà, ci ki ñuy dugg, muy góor di jigéen. Man moom ñett yooyu laa ci jàng.
C'est important. Yooyu wax nga ko.
Am naa xalaas boo xam ne bu subaa naa leen ko indil.
Yow mi.
Ci affaire de virginité lay wax. Indi ci benn koñ coow lu rëy a rëy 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 rëy.
Ci réew mi.
Waaw.
Ah.
Affaire virginité, mais coow lu rëy la indi ci koñ bi.
Ban koñ?
Ay suñu benn koñ bu ñu ma expliqué, mënu ma ko wax parce que ay nit la, waaw. Mais ay sëy yu tas yu baree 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 bare bare ci biir koñ bi.
Ci affaire ndaw.
Bu subaa kay dinaa ci wax moom. Bu subaa ma indi leen ko.
Suba boo ñëwee tam da nga wax.
Lii du ma ko jox laay, du ma ko jox kenn, maa ko indi sama.
Da nga wax tam si agression bi ñu agressé léegi.
Waaw, moom na ñëw def rek, moom bu ñëwee def après yooyu yëpp day jeex. Man moom tant que maa ngi fiy toog moom.
Da ngay liggéey si ñu lay agressé, c'est pas bien.
Garantie établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère borom.